Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
Bismillahi mbokk yi topp Fulkul Mashxuun ci diwaan bu tedd bi incha allahu noo ngi daani woon bi kawnikal muhyiya wal mumita wa kawnikal hayya wal tamuuta. Bu sëriñ bi doon bakkee Yàlla di ko tagg di ko kañ di ko wéetal ngir nekk gi nga xam ne nekk na ko moom Yàlla al muhyiya di aji dundal ku ko neex wal mumita di aji faat ku ko neex. Kooku moom coobaram la, masiyaatu la, ku dundal Yàlla la dundal, ku faatu itam Yàlla la faat. Kenn du faatu lu sa dig bi dafa jot. Waaw, koo gis mu faatu ak kenn ku nekk na ngay faatoo noonu la la Yàlla di faatee, loolu la Yàlla di boole. Am na ñoo xam ne oto leen di faat, ñii bëy leen di faat, ñii xara leen di mbëkk, ñi faatu. Kenn du Yàlla. Waaw, kenn ku nekk ak ngay faatoo rek. Waaw, koo gis ñii nii la faatoo rek, nii la Yàlla waxoon lay faatoo. Loolu moom jiitu na sa judd ala kulli Yàlla. Waaw, jiitu na sa judd. Kon bi kawnikal mahya wal mumita wa kawnikal hayya walan tamuta, ak nekk gi nga nekk yow Yàlla di aji dund te doo faatu mukk. Tey ñu ko ne mu ni sal Yàlla nga julli ala xayril baraya ci kaw ngën ci mbindeef yi al munsiri kay aji waare ji. Maa salaamin gu ànd koog sëlmal goo xam ne munsiri aji xupp la lil ahadi ñeel samay noon. Wa ali julil ci waa këram ña wa bi ak saxaabaam yi wala tux Yàlla nga dundal xal bi sama xol wakunta Yàlla nga nekkal li ñeel ma bi ci barkeb yonent bi. Yaa muhyi yow Yàlla mi aji dundal ji. Dégg nga, yow mi aji dundal maanaam xol yi mooy aji dundal ji, al muhyi mooy kii dundal xol yi, foofu moom lay tekki foofu. Yàlla nga julli ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ki ngën ci mbindeef yépp, mooy munsir yi. Dafa am nasir ak munsir, waaye mel ni fir la. Nasir yi mooy aji xuppi ji, munsir ba tey mooy munsir, mooy aji xuppi ji. Mooy ki nga xam ne yéeféer ñi dëgër bopp weddi Yàlla da leen di xupp, ne leen gis ngeen beew gi ngeen nekkee, bonte gi ngeen nekkee, weddi Yàlla gi ngeen nekkee, bu ngeen ko bàyyiwut fee ngeen jëm ci safara. Léeg-léeg mu xupp nit, nit ko jàjju ngëm Yàlla dugg ko ci biir xolam ba mu jaaree ci gëm Yàlla ba keroog muy texe. Léeg-léeg itam mën naa xupp nit, nit ki dëgër bopp dem safara. Kooku mooy munsir, mooy aji xuppi ja. Kum xupp nag boo xeloo mën ngaa dugg ci diini ji. Su fekkee nag dangaa yore xel mu dëgër bopp ba noppi nag di féttéerlu, kooku mën ngaa ànd ak moom ba keroog ngay tàbbi safara, wala yaasu billah. Kooku mooy munsir. Moo tax mu ne daan ko sëlmal goo xam ne jëmmi sëlmal gi mooy xupp man Sëñ Tuubaa samay noon. Gis nga, mooy xuppi noon yi àndutoon moom yóbbu ko ci géej gi. Léegi nag sëlmal gi moo leen di xupp ñoom ñëpp. Sëñ Tuubaa mucc ci noon yëpp ñoom ñëpp. Waaye mu ne julli ci waa këram ak saabaam ya. Waaye yow Yàlla, Yàlla na nga dundal sama xol, sama xol nay dund. Waaw, xol mi ngi ci dund, waaye dund gi nag mooy dund ci Yàlla, dund ci Yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xolam ci loolu rek lay dund heure bu ne, Yàlla rek moo ci nekk. Bu jàllee ak ni muy roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekk ci xolam. Moo tax man Yàlla na nga dundal sama xol te Yàlla nag may dollee nekkal ci barkab yonent bi, yow mi nga xam ne yaay ki nga xam ne yow yaay kii dundal sama xol, yow borom bi subhanahu wa taala. Wa mudda Yàlla na nga tàllal, gis nga moom lay firi xomri sama dund fii ka ci yow, wal tusa fii te Yàlla na nga ko sellal fii ka ci yow, wak fii Yàlla nag ma fegal fii ci biir dund gi waxanaa in lépp luy coona, xanaa an lépp luy coona. Yàlla sama dund yépp naa ko jeexal ci yow, naa ko sellal ci yow, lépp lu may sellal na nga tax, waaye bu benn mi def tax. Sama dund gépp lépp luy jaamu bu ma lay def na yow rek tax, bu ci kenn bokk. Waaye lépp luy xeeti coono buy nekk sama biir dund, Yàlla na ma ko fegal. Moo tax ne mu da Yàlla na nga tàllal omri sama dund fii ko ci yow, wala tusa fii te Yàlla na nga ko sellalee fii ko ci yow. Dund gi na dalee ci yow, na teeyee ci yow. Waaye wax fii Yàlla na nga fegal fii ci biir dund gi, dégg nga, waxanaa an lépp luy coono, dégg nga, dégg nga.
Moo tax wax fii Yàlla na nga fegal xanaa an lépp luy coono wa fii ci biir dund gi. Waaw, lépp luy xeetu coono gi am ci biir dund doomu aadama bi rek, Yàlla musal ma ca. Bi ko nekk ngir nekk gi nga nekk alqayuma di aji taxawee say mbiri jaam ñëpp. Sël Yàlla na nga julli bi salaam gàndu ko sëlmal ala nabi ci yonent bi nga xamee ne an nuuru mooy leer alla si di leer goo xam ne jalaa wuññi na, mooy dindi na fi, mooy jëlee na fi, dàq na asalaam nabi. Wa ali julil ci waa këram wa bi ak saxaabaam ya. Wa asliha te Yàlla na nga dollee yiwanal kulli sama lépp bi ci barkeem. Xabdan mbir mo ma doon ab jaam bu dee jaama xadiman di doon ko sax dàkk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye mufliha doon ko texe. Yàlla ñaan naa la nga fegal sama dund lépp luy xeeti coono ngir doon gi nga doon xëyoomu kuy taxawee mbiri jaam ñëpp te kenn du ko taxawu. Maa ngi lay ñaan nga julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne jëmmi leer la, bi mu fi ñëwee rek ci la lëndëm dàqu, lépp luy lëndëmu kéeféer, lëndëmu réer ci la ko fi jëlee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye jullil ci waa këram ñi ak saxabaam ya, waaye lépp lu bokk ci man Sëñ Tuubaa, yow Yàlla, Yàlla na nga ko defar, Yàlla na nga ko yéwénal ba dootul yàqooti ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne su ko defee matakaayoo ñaar maqaama yi muy ala abdul qadim, jaam buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye doon koo xam ne ku texe la. Yaa man ka faytin, yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne yaay ki ma fegal al asa lépp luy xeetu lor. Yaa waajid, yow yaay ki nga xamee ne maanaam wute woo dara, kooku mooy waajid. Maanaam moom lépp lépp dafa teew ci kanamam, amul lenn loo xam ne dañ naan Yàlla dafi ñëw am leneen lu ko fekkoon, kooku mooy wutewul dara. Waaw, wutewul dara. Waaw, moom lépp rek moom Yàlla moo fi njëkk, lépp moo fi mos di nekk itam nag. Yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne yoroodu dana tàgg, danga tàggatal li ñal alxeda samay noonu yëpp. Yaa maajid, yow yaay aji tedd ji. Yàlla yow yaay ki nga xam ne yaay ki nga xam ne wutewoo ak dara, lépp dafa teew sa kanam. Yaa ma fegal lépp luy xeetu lor, dégg nga, moo xam lor yi way njëkk ña ak ñi teew ak ñu ñëw ñëpp, yaa ma musal seenu lor ya. Ndax yaay ki nga xam ne gis nga lépp, ñu njëkk ña, ñu mujj, ñu teew ñëpp. Yow yaay ki nga xamee ne yow yaay aji tedd ji, mboolem samay noonu yëpp yaa ma leen tàggatal ba kenn mënatul ma cee lor. Noonu yi ma yóbboon ci géej gi yëpp. Salli Yàlla na nga julli ala siraaji ci kaw lamp ba, wal misbaaxi tey lamp bay takkaakoon ba, wal Ali ak ñoñ wa sax bi ak saxaaba mi sawi rabaaxi ñay borom tonuku. Wasaliman Yàlla na nga sëlmal ca moom. Wa aw jit te Yàlla na nga amal lee ñel ma bikku ni ci barke kun al yawma tey jii maa la nga xamee ne wa aw jit Yàlla na nga amal lii ñeel ma bikkun ci barke kun al yawma tey jii lii ñeel ma maa la nga xamee ne lam yëkku ni kenn mosu ko woon a am xabluhu ci lu njëkk. Yàlla nga judd ci siraaj. Siraaj mooy lamp bu leer naññ, dafa bokk tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Siraaj nag moo gën a foor. Siraajan wa haajan jàngo ci alquran, yaa nabi inna arsalnaaka saahidan wa mubashiran wa nasiran wa daa'iyan ilaa bisni wa siraajan mooy lamp bu leer naññ. Misbaa nag moom mën naa doon lamp bu leer nii rek. Waaw, lu mel ni ñi saxaaba yi ñi di leen tuddee ay misbaax, muy ay lamp, ay masaabi muy jam ci misbaax. Usudun alal ahda masaabihu fii duja, Sëriñ Tuubaa tuddee na leen ko ci Muxaddamatul Amdah. Kon siraaj moo gën a leer, moo tax mu ne Yàlla na nga julli. Waaye yonent bi dafa doon siraaj, doon misbaax. Gis nga àdduna tout leer boo fi gis, taar boo fi gis, jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam la moo ko leeral. Moo tax mu ne Yàlla na nga julli ci ki nga xam ne mooy lamp bi bu leer naññ bi, waaye misbaax mooy lamp boo xam ne moo taxal, moo leer gi moo tasaaru ci àdduna fépp di tàkk. Waaye julli ci waa këram ak saabaam yaa xam ne borom tonxu lañ, mooy jëf yu baax lañ daan def, suñu borom fulal na leen ko, tonxu nañ ca. Boo déggee tonxu nekku ne mooy lañ daan liggéey ak nangam, déedéet. Maam yu baax ñu doon def yëpp dañ ci am bénéfice, tonxu mooy dañ ci daje payorug Yàlla te mooy aljana. Walazina haajaru fi sabilillahi summa qutilu aw maatu, ñooñu la yarzuquhumullahu rizqan hasanan, ndax wa inna Allaha la huwa xayru raasiqiina la yudxilunahum madxalan yardawnahu. Yàlla ne naa leen dugal aljana joo xam ne ñoom ñëpp danañ gërëm buñ fa, danañ bég, danañ kontaan buñ fa duggee. Mu ne Yàlla jullil ci waa këram ak saaba yi nga xam ne borom tonuku lañ, waaye sëlmalal ci moom. Waaye Yàlla nag ma jox ci barke kun fayakun tey jii la nga xamee ne amul ko woon ñi mu fi jiitoon ñëpp na ma ko jox tey. Moo tax wa aw ji de Yàlla na nga amalal lii ñeel ma bi ku ni ci barke kun fayakun, nel ku nekk rek mu daal di ñëw lépp al yow ma tey jii lii ñeel ma maa la nga xamee ne xablahu ca la njëkk lam yëkku ni kenn mosu ko am. Yàlla damaa bëgg nag loolu nga may ma ko tey. Te loolu yëpp suñu borom subxanahu wa taala moom muy may ji tey may ko ko tax defal nag ko. Waxab Yàlla nga may lii ñeel ma maj daan ak te danga woo xam ne yëddoomu day sax ba faw. Wax mi ni Yàlla nag ma xaaral sa bopp an kulli ma yuusi walis lépp lu may lor. Warul Yàlla na nga tàggatal lii ñeel ma samani, maanaam ay ëhlu saman mooy ñooñ samay jamono ñi ma jamono wante. Yàlla nga may tedd nga goo xam ne day sax. Nit mën naa tedd tey su waru tedd, mën naa njëkkee tedd nga mujjee toroxtànge, mën naa njëkkee toroxtànge mujjee tedd nga, moom du sax. Waaye booy ñaan nag dangay ñaan luy sax. Sëñ buy ñaan bala nga xam ne moom mat a ñaan day ñaan lu loo xam ne day sax. Waaye du ñaan loo xam ne day mel ni ku toog ci nguur rek boo fa toogee 2 at ak 7 at sàppi nit ñi dàqale, déedéet. Yàlla nag may tedd nga koo xam ne day sax ba faw.
Waaye lépp lu may lor musal ma ci, aar ma ba loolee bu mu ñëw ci man. Waaye ñi ma jamono wante ñëpp nag ma leen tàggatal ba kenn bu ma mën a lor. Wajxalhu yaa rabbi imaami fi salaat wa fi siwaaha wa bihi suxli silaat bi kawnika alwaahida rabbi wal ahad yaa samadan laysa lahu kufaan ahad. Wajxalhu yàlla nanga ko def yaa rabbi yow sama borom imaam yi muy sama imaam fii salaat ci biir julli yi may julli ci moom wa fii siwaaha ak ludut moom. Wasux yàlla na nga màngal lii jëmee ci man bihi ci daraja moom yonente boobu asilaat may yi bi kaw ni ka ngir nekk gi nga nekk alwaahida di kenn ki wéet rabbi yow sama borom wal ahad tey kenn képp. Yaa samat yow Yàlla mi nga xam ne yaay kilifa gu ñëpp jëmalee aajo te jublu aajo jëm ci kenn lay sa déet loxoo di la ñeel ahad kenn ku fa an ci ay nawle. Yàlla yonente bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla na nga ko def man Sëñ Tuubaa muy sama imaam ci biir julli yi may julli ci moom. Na nga ko def muy sama imaam koo xam ne moom rek lay roy. Imaam mooy ki ngay roy. Imaam bii jiite ci jàkk ji sax mooy da nga koy roy. Waaw. Bu fekkee day yeelu, bu la neexee yeelu, waaye boo yeeluwut ba tey bañ a wax dara, bañ a jàng benn saar wala fatiha, sa julli gi dana baax ndax imaam ngay roy. Waaw. Bu doon fekkoon ne nag yow kenn rek kay julli, saatala ci nga jàng fatiha ak saar. Waaw, fatiha moom kenn mëntu julli lu dul da nga koo jàng, sa julli gi doo ko baax. Waaw, sa julli gi doo ko baax. Boo jàngee fatiha nag aaya ju la neex jàng, dem jàng aw aaya rek bu la neex jàng, ndax loolu moom du farata, waaye fatiha gi moom boo ko bàyyee farata la, muy julli ji day yàqu. Kon imaam moom la defoon muy yonent bi saasam. Noonu la ko defoon itam alquran, dem na ba mujj alquran mooy imaamam. Jaxaltu kitaaballahi wirdi wa abtaxi bi tartilihi masentu issaarali aba. Alquran mujj na léegi di sama njiit, aba goog mooy njiit, mooy imaam. Moo tamit na nga ko def muy sama imaam ci biir julli may julli ci moom yonent bi, ak lu dul julli sax nga xam ne taggee ci lañ bokk. Waaye Yàlla nag màngal ci barke bi yonent bi jëmee ci man mboolem xeeti may yi. Ngeen nekk gi nga nekk di waaxid. Waaxid mooy ki nga xamee ni bi mu sàkkee dafa wéet. Ahad mooy ki nga xam ne bi mu sàkkugul dafa wéet. Moo tax ngay dégg ñaan al waahidiyatu al ahadiyatu. Bii tur yi bi mu sàkku dara la nekkoon ci Yàlla. Xam nga moom afdalu tafdil la nag, afdalu tafdil la mooy moom kenn tuut ak kenn, moom rek ay kenn. Waaye mooy ki wéet ba tey, huwa allaahul waahidul qahhaar. Mooy samat, mooy kilifa ko ñëpp jëmale aju te jublul aju jëm ci kenn. Mooy ki nga xam ne amul nawle kuñ koy gam-gam le di ko niroole wala ñu di ko tëkkale, amul tamaasul kuñ koy niroole. Gis nga bay di lu ñuy gàtt gàtt feeñal na ci maanaam max naa qul huwallaahu ahad. Waaw, max naa qul huwallaahu ahad feeñal na ko ci. Kon nga xam ne dégg gi nga xamee ne moom la dégg luqatul arabiya moom Sëñ Tuubaa, nu ko neex rek jëfandikoo ko. Waaw, lépp rek la waxoon ne an-nahwu wal arudu wal bayaanu li sulibat wa li baaqiyaanu. Salli Yàlla nga julli alal huda ci kaw yonent bi nga xam ne mooy njub, mooy jëmmi njub. Anabi mooy kañu soloo ko, al mahdi mooy mahdi yu. Ma asalaam yi naan ko sëlmal goo xam ne tayyibin aji teey la, waaye mardi yi gu ñu gërëm la. Wa ali julli wàllal ci waa këram wa bi ak saxaabaam yépp. Warul Yàlla nga tàggatal lii ñeel ma al yawma tey jii kulla musrikin bépp aji bokkaale bil fadli ci li nga xam ne moo di sa biir ngëneel. Mu yow suñu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy huda, mooy jëmmi njub. Bu ñu waxee xalal huda, gis nga xarfu jarum indi day wane yonent bi moom dafa tegee ko ci kaw njub képp te dootu ci wàcc. Salli ala babil huda, gis nga xarfu jar woobu xale. Waaw, moo tax mu ne Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy yonentu njub, mooy jëmmi njub. Moom bépp jukko bu Yàlla bëgg ñu jukkoo ko def na ko ci yonent bi. Léegi nag dañoo roy la yonent bi. Moo tax sax mu ne wa in tuti'uhu tahtadu, kii moom lu wërtu wir xaw ma kan de ku ngeen topp man ngeen di dëng liggéey, waaye yonent bi kenn du ko topp di dëng, ku ko topp jub, dégg nga, ku topp yonent bi itam ku ko topp jub. Sëñ Tuubaa ku ko topp jub. Ndax sa'idan muti'an mutaaxan faisan bi wisaali wax na ko ca midaad yi, nee na damaa doon ku topp yonent bi waaye doon ku ñuy topp ba tey. Kon nu mu toppee yonent bi noonu la doonee ku ñuy topp, dégg, ndax faisan bi wisaali yi dafa jokk ci yonent bi nga xam ne dara doxul seen diggante. Moo tax koo topp rek noonu ngay jokkoo. Man yuti rasul faqad ataa Allah. Moo tax na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy jëmmi njub, mooy ki Yàlla jox xam-xam nu boo al mahdi yi mooy aji jubal ji. Mahdi yu ci turu yonent bi la, waaye yonent bi waxoon ne bu leen ko tuddee seen doom yi muy tur yi di mahdi yu. Ba tey mooy baata fu mooy kuy jubale. Mu ne jullil julli gu ànd kook sëlmal goo xamee ne gu teey lay ne. Su fekkoon ne dafa am xetu parfum, xetu këtt ak miska, day teey xet nga xam ne foo tollu mu lay xet, mu lay xeñ. Waaye doon julli goo xam ne bu ñuy gërëm la. Waaye julli wàlle ci waa këram ak saabaam te Yàlla nag ma tàggatal tey jii képp koo xam ne dalay bokkaale ci li nga xam ne mooy sa ngëneel. Moo tax warul Yàlla nga tàggatal lii ñeem al yawma tey jii ku la musikin bépp aji bokkaale, moo xam ku góor la ak ku jigéen gi, tàggatal ma ko ba bu ma mën a lor. Bi fat di ànd ko li nga xam ne moo di sa ngëneel. Waaw, na ko Yàlla defee rek ci li nga xam ne moo di ngëneelam ci waxtu ni. Wax jur Yàlla na nga jàjj xeddaaya samay noon. Waxe daaka ak sa noon sajra ak jàjj. Yëkkoonu goo xamee ne dana nekk mooy dana may rek lii ñeel ma xaafiyatan ak jàmm wa ajra ak yool.
Yàlla nag ma jàjjal sama nooni bopp ak sa noon. Xam nga nooni sëriñ bi ak noonu Yàlla yi benn rek la. Ndax sëriñ bi ñi ko doon fitnaal kalimatu laa ilaha illallah la doon yëkkati. Te ñooñu ñoo mos di fitnaal yonente yi, muy nasaraan yeeg yahud yi. Ba Yàlla yónnee yonente bu njëkk jox ko sarixa muy noo, ndax arab joxuñ ko woon sarixa. Ba jamono yonente Yàlla Isaa nasaraan yi di ko sonal. Ñooñu rek ñooy noonu Yàlla yi ba tey. Moo tax mu ne Yàlla na nga jàjj samay noon ak sa noon ak jàjj. Ñoom ñëpp jàjj mooy masalan koo xam ne dafa ñëwoon bëgg laa lor nga jàjj ko. Benn nga jël aw yet ñemeetul la. Benn nga jël jaasit ñemeetul la. Benn nga jël ay këru ñemeetul la. Boo déggee jàjj loolu mooy jàjj. Koo xam ne daal dangaa jël dara rek mu daal di ragal, loolu mooy jàjj. Wala mu ñëw bëggoon lay dóor bett rek nga gër rek gestu gis ko lu ko ay ba ma laal, kooku mooy jàjj. Loolu nag suñu borom moo ko def noonu Sëriñ Tuubaa yi. Moo tax mu ne Yàlla na nga jàjj sama noon ak sa noon ak jàjj boo xamee ne dana ma may ak jàmm ak yool. Ndax sa noon yi boo ci mucc rek am jàmm. Feek sa noon yi ñi ngi lay fitnaal di la muul amagoo jàmm. Waaw, lu ci mat a bàyyi xel la. Feek say noon yi ñi ngi lay muulu kooku amagoo jàmm. Kon nag feek muccugoo ci muulu noon yi yow amagoo jàmm. Bëri na noon yoo xam ne ñu ngi lay xaar fu ne dil fa pexal, nga jàpp ne kenn noonakut la. Da ngay jékki-jékki rek ñu attaqué la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax ma ne wax jur Yàlla na nga jàjj xedaaye samay noon wa xedaaka ak sa noon sajra ak jàjj yëkkoonu goo xam ne dana nekk lii ñeel ma xaafiyatan ak jàmm, mooy dana ma jural jàmm wa ajra ak yool. Waaw, ndeysaan, lu ci mat a bàyyi xel. Kon Yàlla nu Yàlla jàjjal mboolem xeetu noonu yëpp, moo xam noonu saaxir yi wala noonu baatin yëpp incha allahu.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu ngeen abonné ci seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe Borom Touba, ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot incha allah. Te bu leen fàttee bës ci kolos bi, bu ko defee bépp waxtaan woo xam seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yu demee ni diwaanu fulkul mason, diwaanu xuraaniyat yi ay yeneen ak yeneen incha allah.
Waltaqi nii Yàlla nag ma fegal. Waltaqi Yàlla na nga fegal xal bi sama xol asirka bokkaale la wan nifaaxa ak naafiq. Warul te Yàlla na nga tàggatal lee ñal ma al buxóora géej gi wala afaaxa ak gox yi. Yàlla sama xol Yàlla na nga ci dind bokkaale, maanaam bu mu la bokkaale mukk, Yàlla na nga ci dindi naafiq bu ci naafiq am. Bokkaale ak naafiq jàngeen ci xasida yu bari Sëñ Tuubaa di wax na suñu borom musal na ko ci. Waaye jàng ci xasida yu bari muy wax ne Yàlla Yàlla nga mu ci musal. Kon ñaan gi am na, mais nag defal gi am na, muy sant borom ci defal gi mu ko ko defal. Kon lu bon bon la. Ñi ëpp safara boo ko laajte woon mooy bokkaalekati Yàlla yi ak naafiq yi. Basiril munafiqina bi anna lahum asaban aliman. Te bokkaale moom suñu borom nee ne du ko jéggal kenn, du ko jéggal kenn. Waaw, bokkaale mooy ku dëng rek. Koo gis duy bokkaale rek ku jub la. Ulaayika lahumul amnu wa hum muhtadun allazina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi sulmin ulaayika lahumul amnu wa hum muhtadun. Kon Yàlla ñoom moo leen garantal ak njub, mooy ñi mucc ci bokkaale. Mu ne Yàlla na nga fegal sama xol bokkaale la ak naafiq. Muy équipe bu ma dem rek wane na fa laa bokk. Boo demee ci jullit ñi ne jullit ñi wane na ñoom nga àndal, boo ñëwee ci yéeféer ñi wane na ñoom nga àndal. Loolu daal kenn mënu laa xamee fenn, laa ilaaha haulaay wala ilaaha haulaay. Yàlla na ma tàggatal géej gi ak gox yi. Géej gi mooy buñ ko mën a lor. Xam nga tey julli gum julli ci géej gi rek dañ koo tàggatal géej gi moo tax. Waaye xam ngeen ne buñ la tàggataloon géej gi te mënoon ndox, boo jullee ci géej gi da ngay lab, da ngay alako, waaye dañ ko koo tàggatal. Gox yi nag afaax mooy gox yi mu bàyyi rek, muy lu mel ni Sénégal ak fu mën a def rek, kooku mooy afaax. Sa nurihum ayatina, waaw, fil afaax wa fi anfusihim. Yàlla nee na danaa leen wan samay kawteef ci seen biir gox yi ak seen jëmmi bopp. Kon sëriñ bi suñu borom wan na ko ay kawteefam ci ay goxam ak jëmmi boppam. Wansur Yàlla na nga dimbalee bi ci man al islaama islam wal mahdiya ak mahdiyu wal muslimina ak jullit ñëpp. Waxti ni Yàlla nag ma gindi mardiya ma doon ku ñu gërëm. Bi kaw ni ka ngir nekk gi nga nekk as samada doon kilifa gu ñëpp jëmalee aajo te jubloo aajo jëm kenn. Wal xadira tey aji xam kàttan ji te tëlifoo dara. Sëll Yàlla na nga julli ala man ci kaw yonent bi nga xamee ne xat xawaa làq na tasdira ak gongeku sayidina kooku mooy sunu sang Al muniiri mooy aji leeral ji bi taslimi julli gu ànd ko sëlmal wala ali julli wala ci waa këram ña wa sax bi ak saxaabaam ya wa sit te Yàlla da nga dolli taxlimi sama jàngale mooy xam-xam bi may jàngale ne dolleeku. Yàlla na nga dimbale ci man lislaam. Lislaam sonn na ba muy dem ci géej gi la waxoon ci asiru fa basir sawil islaami bi ajilan wa kun. Gis nga lislaam na mujj bégee ci man, lislaam na kontaan ci man, na ma félicité. Sëñ Tuubaa dafa liggéey lislaam ba lislaam moo ko félicité. Yàlla na ko jox naa la barke wisaar naa ko sa kaw. Mu ne barakatul islaami nahwi aqbalat wa man xalaw nii fil baraya xajilat. Barkeb lislaam jublu na ma tasaaroo sama wàll, moo tax ku ma bañ rek suñu borom gàccal la. Ngóob moo tax ma lislaam na nga ko dimbalee ci man ndax da doon yuux, waaye mahdi yu na nga ko dimbalee ci man. Mahdi yu mujjanteelu jamono lay ñëw, mboolem li kii yàqoon masiixu dajal moo koy defaral moom mahdi yu. Mahdi yu ba tey am na ñu koy askanele fenn du tee, waaye daal mahdi yu daal ab jaam la boo xam ne dana ñëw. Borom xam-xam yi coow nañ ci, wax nañ ci lu bari bari, waaye commentaire moom daal rek jaar ko jor ko, waaye mahdi yu daal ku baax la, kuy defere la. Masiixu dajal moom ñëwam ci mujj ak jamono yàq ko tax a jóg, te moom man nga ne ñëw na. Bi télévision yi masiixu dajal lañ, yenn xeetu fa yi ngay gis ci àdduna yëpp te dëppoo ak diine ji masiixu dajal la yëpp. Kuy woo taxaw ci télé di woote woon ab yonentu la, di woote wilaay, yooyu yëpp masiixu dajal la, yàq rek. Léegi nag lu ñu defaroon yëpp mahdi yi day ñëw di ko defar, lu ñu yàqoon yëpp mahdi yi day ñëw di ko defar. Am na benn borom xam-xam bind ne mahdi yi de mooy xasaadi Sëñ Tuubaa yi, ndax booy xool tey jamono ñu bari demoon nañ bay sànku ak yàqu ak réer, waaye xasaay yi ñoo leen tarbiya. Kon xasaay yi mënees na ko misaal ne mooy mahdi yu. Kon Yàlla na nga dimbalee ci man lislaam ak mahdi yu, waaye Yàlla na nga dimbalee ci man jullit ñëpp. Gis nga ba tey jullit ñëpp war nañoo sant Sëñ Tuubaa, amal nañ njukkal Sëñ Tuubaa, ndax moo yëkkati lislaam ba lislaam jafee, ba lislaam du yuuxu, moo ko neexal yëkkati ko. Bu fekkoon aw fas la wu loof, moo koy jox ngooñ di ko jox ngooñ ba mu sawaraat. Moo tax ne Yàlla na ma gindil sa bopp, ma doon koo xam ne ku ñu gërëm la, ñëpp gërëm nañ ko. Gaa yu baax yi Yàlla yonent bi ñëpp gërëm nañ ko. Mu ne nekk gi nga nekk di kilifa gu ñëpp jëmale ajo te jubloo aj jëm ci kenn, waaye nekk gi nga nekk di aji am kàttan ci lépp te tëlifoo dara, te koy wan ne rek kon lii ma la ñaan man nga ko, mooy lislaam na nga ko dimbalee ci man, mahdi na nga ko dimbalee ci man, jullit ñëpp na nga leen dimbalee ci man. Loolu nag yaay samadaati xadira, yaay kilifa gu ñëpp jëmale ajo te jublu aj jëm ci kenn, waaye yaay xadir ku am kàttan te tëlifoo dara. Yàlla na ko julli ci kaw ka nga xamee ne làq na taste muy ak gongeeku, mooy lépp loo xamee ne dafa wutik diina dafa gongeeku bàyyi ko, kooku mooy tasdira. Mooy na nga julli ci ki nga xam ne xat xawaa làq na tasdira ak gongeeku ci lépp lu dul diina, lépp luy lëndëm rek da caa gongeeku. Moo tax mu ne mooy sunu sang, dégg nga, lépp luy lëndëm da caa gongeeku jëm ci leer. Moo tax mu ne mooy sunu sang, mooy aji leeral ji. Yàlla da ko yónni ngir mu doon lamp buy leeral. Mu ne julli julli gu ànd ko sëlmal ca moom, julli wàllal ci waa këram ak saabaam ya, waaye wasit taxlim yi na ngay dolli sama jàngale. Ndax yonent saa dafa wax ne dañ maa yónni ngir ma jàngale, te Sëñ Tuubaa nee na maa ko doon ci saahir ak ci baatin. Kon moom it jàngale moom rek di fexe ba jukkoo makaarimul axlaax mu du ko def ci nit ñi, di génn ci ñoom ay rasail. Wajut te Yàlla na nga tabe lii ñal bi ma din ci ak tëbbu xéewal yoo xamee ne xat faaxaa day kawe, mooy kenn du ko mën a natt. Dégg nga, dégg nga. Waxali de Yàlla na nga saxal dàkk fii ma bee ci sama biir njaay nafaaxaa li nga xam ne moo di ak dund. Dafa mel ne nag dafa def nifaaxaa, loolu moo xam naa ne njuumte la. Nifaaxa moom naafiq lay tekki, waaye nafaxa mooy tekki dund, nafaxa mooy tekki dund. Moo tax ma ne Yàlla nag ma tabe ci tëbbu xéewal, muy xéewal yu bari bari, kooku mooy madat yoo xam ne dañuy ñëw rek, yoo xam ne kenn du ko natt. Moo tax ma teg ci xat faaxa yoo xam ne day kawe, waaye Yàlla nag ma saxalal ak dund ci sama biir njaay mi, muy bénéfice rek. Waaw, xam nga jaay bi mu jaayanteeg Yàlla da cee bëgg ab tonuxu, mooy loo xam ne da koy dundee ci waxtu ne. Ndax day wax ne maanaam dafa mel ni ku dem ci marché rek di jaay, moom it dafa am lu mu jaayanteeg Yàlla. Moo tax nag day ñaan Yàlla marché boobu tonu ci. Tuddi mu li rip rip xasuux. Boo demee ci xasida ku nuuru daane da nga ko ca fekk, mu ne Yàlla nag ma saxalal sama tonuxu marché. Kon day wane lii mu nekk di jaayanteeg Yàlla dafa mel ni marché, kuy commerçant rek diggam ak borom subxanahu wa taala, commerçant boo xam ne marché bi mu jaay Yàlla, Yàlla jënd ko jox ko njëg gi. Moo tax ne waqali di Yàlla na nga saxal fii ma benn sama njaay nafaaxa ak dund. Bi kaw ni ka ngir sa nekk gi nga nekk al muqtadiri tey aji xattan lépp, al muqaddima tey aji jiital ku la neex. Sali Yàlla na nga julli ala man ci kaw yonent bi nga xamee ne xat xawaa làq na taqaduma ak jiitu. Sayidina kooku mooy sunu sang bi. Adaaxe mooy aji woote ja jëm ci Yàlla. Dégg nga, adaaxe mooy aji woote ja jëm ci Yàlla. Wasit Yàlla na nga dolli xayra salaam gën ci sëlmal ca moom bi aali ànd koog ñoñ ña wa sax bi ak saabaami aljaale ñi da way dàq asalaam lëndëm ya. Yàlla gannaaw bu ma la ñaane nga saxalal ma ci sama biit njaay mii ma jaayante yow ak dund.
Ngir nekk gi nga nekk di ku xattan lépp te tëliwoo dara, waaye nekk gi nga nekk di aji jiital ku la neex, ku jiitu Yàlla la jiital, kooku bul sàkku. Yàlla na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo làq ak jiitu. Kon Yàlla moom la neex mu jiital yonent bi, kooku maam du loo xam ne fadlu iktisaab yi la, déedéet, fadlu taxsis la rek. Yàlla moo xool ku ko neex a jiital ko, nii yonent bi mel Yàlla ko ko def. Waaye nekku ne lum liggéey la ba am ko, déedéet, lii moom fadlu taxsis rek la. Mooy sunu sange, mooy ki nga xam ne daraan woote di jëmee ci Yàlla. Waaw, ci waxtu ne moo xam bi mu nekkee Màkk wala mu nekk Madina. Yàlla na nga dolli ci moom gën ci ak sëlmal, julliwaale ci waa këram ak saabaam yi nga xam ne ñoo fi jëlee lépp lëndëmuk réer, ñoo fekk réer ak kufru ak kéeféer ak weddi Yàlla ñiy xeex ba daane ko. Kooku mooy saxaaba yi. Waxab Yàlla na nga may lee ñeel ma jumlatama mboolem la nga xamee ne taxabaxoo mayoon nga ko lil awliya ñeel awliya uy bikun ci barke kun fayakun. Waxalit Yàlla na nga saxal nay liya samay may. Yow suñu borom nag ma may mboolem la nga mayoon awliya uy yu mu fi jiitoon yépp, may ma ko man kenn. La nekkoon ci ñoom ñépp na ñëw ci man kenn. Xam nga Sëñ Tuubaa noonu yi ko yóbboon ci géej gi moom kenn loon, waaye moo leen man ak lu ñuy bëri bëri. Naka noonu gaay Yàlla yi lu ñuy bëri bëri lañ yor yëpp Yàlla jox na ko. Mu ngoog. Kon Yàlla nag ma may mboolem la nga mayoon awliya uy ci barke kun faykoon, nel ku nekk rek mboolem awliya u seen may ñëw ci man. Waaye gis nga mu ne waqalit nay liya nanga saxal sama may, ndax léeg-léeg may ñëw du toog, suñu borom nangu waat ko, waaye mu ne na nga saxal sama may. Waxalit Yàlla na nga saxalal lii ñal ma dàkk bi jaaxi ci darja yonent bi a safar ak tuufu. Tuufu mooy am li nga bëgg, la nga doon bëgg yépp, kooku mooy safar. Bi ma ba am ci loo xamee ne sax yëf wax dana kawe asana njortu la min saxri safar, bàyyi ko ci weeru safar. Yàlla nag ma saxalal ak tuufu mooy am la ma doon bëgg yépp ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba defalaale ma loo xam ne sax day faw sama njortu, lépp juddoo ci weeru safar wi nga xam ne ci lañ ma génn woon 1995 ngir ma dem ci tukki ba di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ngoog. Kon bi maa yëfoo ko sanna min saxri safar, loolu ku ne xam na ne loolu tono ko gi feeñ na ci saayir ak ci baatin, te lépp ci weeru safar ci la juddoo. Yaa akraman woo naa la yow aji tedd ji nga xamee ne saaxa da nga màngal lii jëmee ci yoon maa loo xamee ne addaxiru danaa ko dëxëñ, mooy denc. Mooy loo xam ne denc bi yiw lay nekk. Yàllaahu yow Yàlla, yaa naafi'u woo naa la yow mi aji jëriñ ji, yaa muwaxiru yow mi aji desal gannaaw ku la neex. Salli Yàlla na nga julli bi taslimin gu ànd ko sëlmal alal matxu wi ca kaw kañu woo ko, wa junnati kay sama pakk, wa jannati kay sama aljana, marju wi kay sama wéeduwaay, mooy kay sama yaakaar. Dégg nga? Wa ali julli wàllal ci waa këram ñëpp, wa sax bi ak saxaabaam yëpp. Wa waxini te Yàlla na nga doxodal bi ci barke makka ida idaya pexem samay noon tëxini ak doxodal. Coy. Mu ne Yàlla woo naa la yow Yàlla muy aji jëriñ ji, ku am njëriñ yaa ko jox, woo naa la sa tur wii di allahu te muy ismu saat. Yow mi nga xam ne yaay mu waqir, mooy desal gannaaw ku ko neex, ku jiitu moo la jiital, waaye ku des gannaaw moo la desal gannaaw. Woo naa la yow aji tedd ji nga xam ne da nga màng jëmee ci man loo xamee ne ak dincu yiw lay nekk, yiw woo xam ne dama ko ak dincu yiw lay nekk ci man. Mu mel ni Yàlla da ko wuyu, mu ne ko jullil ak sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy mat wi, mooy ko xam ne Yàlla moo ko woo ngir rañaanee ko ci asamaani juróom-ñaar ya. Mooy sama kaaraange pakk, mooy li dox sa digganteeg noon yi, dox sa digganteeg lépp lu bon, moo la ci musal. Waaye mooy sama aljana lan ci neexaay ci dundu ga, nga xam ne yonent bi lay dund ba keroog muy dugg aljana, ba ci turam sax bu ko déggee day big. Waaye kooku mooy sama marju yi, mooy sama yaakaar, fu ma toll rek moom la yaakaar. Waaye julliwaale ci waa këram ak saxabaam yépp. Waaye Yàlla na nga doxadal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam pexem mboolem ku ma noonoo ak doxadal, comme ni Yàlla doxadaloon maanaam noonu yonent bi ci xare Badar. Yàlla defal na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa anna laaha muhinun kaydal kaafiriina. Yàlla nee na aji doxadal laa pexem way weddi ña. Waaw, kon Yàlla moo yëkkati yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñoom àndoon ñi geñe ca xare Badar, waaye mu doxadal pexem way weddi ña. Yàlla loolu moo koy defal ay jullit. Wasayri Yàlla nga mujjal aljamia mboolem seen lii ñeel ma ansaara ñi ay ñi doon ay ndimbal ci man. Bi jaahi ci barkeb yonent bi. Warul te Yàlla na nga tàggatal lii ñeel ma amsaara ay njëndi. Bi kaw ni nga ngir sax nekk al awala doon ko fee njëkk, doon ko fi njëkk te amoo foo tàmbalee, wala axira waaye doon ko fee mujj te doo faatu. Yaa saaxiru woo naa la yow mi aji fiñ ji ba lu waay xool gis la ci. Yaa baatin woo naa la yow mi aji nëbbu ji walis bët di la gis ci jëmm. Yaa man yow yaay ki nga xam ne dur yaa xamees na la bi an naka yow alfardu yaay kenn ku wét alis yow yaay ki nga xamee ne lam yëli di kenn jurut la. Muqaddasan mbir moom nga doon ku ñu sellal an sawjatin walis soxna wa baladin aku dëkk. Yàlla mboolem saxaaba yépp na nga leen mujjal ñu doon samay ndimbal, doon samay ansaar. Ni nga xam ne yonent bi moog muhajirin bi ñu demee Madina fekkoon nañ fa ñu tudd Ay giir yi fa nekkoon daan daggante di daggante ay mbokk di saagawante di xasante, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee loonu waa ansaar, mooy ñi nga xam ne mooy ñi dimbale diina. Mu ne Yàlla na nga mujjal saxaaba yëpp ñu doon samay ndimbal ci barkeb yonent bi, waaye nag ma tàggatal njënd yi, mboolem dëkk bu mag rek nag ma ko tàggatal. Xam nga ñaareel tubaab yi ci jamono yooyu dañ ko daan yóbbu ci dëkk yu mag yi, fu ñu xam ne fii capital la rek. Lu mel ni Ndar gi nga xam ne moo fi nekkoon capital, lu mel ni Ndakaaru xawoon naa doon dëkk bu mag, naka noonu yeneen fu ñu dégg ñu ne dëkk bu mag la rek ñi génne ko fa yóbbu ko fa. Xam nga daanaka ñoom bu ñuy fitnal ab jullit ci dëkk yu mag yi dañ ko yóbbu, waaye duñ ko yóbbu ci dëkk yu ndaw yi. Moo tax mu wax Yàlla nag na ma tàggatal njënd yi muy dëkk yu mag yi, warul liya am zara nag Yàlla nag ma tàggatal mboolem njënd yi muy dëkk yu mag yi. Ngir doon gi nga doon awal mooy ki fi njëkk te amul fu mu tàmbale, waaye doon gi nga doon axiri mooy ki fi mujj te amul fu mu yem. Waaye itam doon gi nga doon saaxiru ak baatinu. Saaxiru mooy feeñam gu ëpp gaa tax lu waay xool gis ko ci sa bopp sax, boo ko xoolee gis ci Yàlla. Wa fi anfusikum afalaa tubsiruna. Waaye baatinu mooy ki nga xam ne kenn du gis jëmm ja dëgg-dëgg. Waaw, kenn du gis jëmm ja, kenn du gis jëmm ja, waaye loo xoolee gis ci Yàlla ndax moo sàkk lépp. Waaye mooy aji nëbbu ji walis bët di ko gis. Laa tudrikul absaara wa yudrikul absaara wa huwa latiful xabiiru. Moo tax mu ne ko yow yaay ki nga xam ne xamees na la ne yow yaay fardu, mooy ku wét koo xamee ne moom dafa beru, mooy ki nga xamee ne kenn jurut ko, ku ñu sellal la walis soxna, amul soxna, amul dëkk. Ku dul Yàlla dañ naan la am nga soxna, am nga ay doom, am nga dëkk boo sanc. Kon Yàlla moom amul soxna, mais amul doom, amul dëkk. Waaw, ma taq sa saay batan wala dan Yàlla neen du ma adapté doom sax sàkka àndaale muy soxna. Waaw, kon loolu mustahil la ci Yàlla. Bi an naka yow alfardu yaay ku wéet ki àlla si ki nga xamee lam yëli di kenn jurut ko, mooy lam yëli di kenn jurut ko, amul jigéen gu mbay ko, muqaddasan ku ñu sellal la, mooy taxul dara, amul lenn luy naaqis loo xam ne tëq na Yàlla, an sawjatin walis soxna wa baladin ak dëkk. Wa an naka yow al ilaahu sa dëgg-dëgg yaay buur yow dong jàlla, yow yaay aji màgg ji, wasamat yow dong yaay kilifa gu ñëpp jëmale ay ajo te jublu aji jëm ci kenn, rafi'u yaay aji taxawal ji, yaay aji yëkkati asamaay asamaan yi, min xayri amat ci lu muy am benn keno. Yàlla sa dëgg-dëgg daal yow rek yaay buur, yow yaay aji màgg ji, yaay kilifa gu ñëpp jëmale ajo te jublu aji jëm ci kenn, yow yaay ki yëkkati asamaani juróom-ñaar yëpp te amuñ keno, amul benn xeet boo xamee ne moom ko sampee. Dañuy jékki-jékki rek gis suñu borom sàkk nit ñëpp, ñi gis asamaan ca kaw te duñ nekk ba yàgg ñi ne nañ xool ndax mu ngi rës. Xal tara min futurin summa rji'al basara karratayni yanqalib ilaykal basaru xaasi'an wa huwa hasiirun. Yàlla nee na foo xool ci asamaan, xoolal ba sa bët dugg sax tas ne lisin la karatayni. Yàlla nee na doo gis mukk foo xam ne dañ naan la mu ngi bëgg a daan. Te defe naa ne mbaaram mbaar rek, am mbaar boo ko defaree ñaari fan ñu ne la mbaar mi kat mu ngi bëgg a daan wala màggat na. Tabax lu mu fi yàgg-yàgg du tee ñu ne nañ ko tojaat wala yàqu na wala taw bi daane na ko nangam nangam yooyu yëpp. Kon Yàlla rek Yàlla, loolu rek lay jàngale. Kon wa annaka ilahu jalla wa samat rafi'u samaa'i min xayri amat xalaqa samaawaati bi xayri xamadin tarawna. Alquran wax na ko, Yàlla moo sàkk asamaan ak suuf te gisoo benn keno boo xamee ne yaa ngi koy xool di ko gis. Sali Yàlla na ko julli bi taslimin gànnu ko sëlmal alal mujibi ci kaw wuyu aji wuyu Yàlla ja. Sayidina kooku mooy sunu sang bi, al mujaabi mooy ku ñu wuyu ko, wa najibi mooy tànneef ba, wa ali julli waalal ci waa këram wa bi ak saabaam ja, wacc xal ni Yàlla nag ma def man Sëñ Tuubaa fii jey bi ca biir poosam ba, wasxal ni te Yàlla nag ma soxlawoo bil ma ali ci pii yu kawe ya. Yàlla na nga julli julli gàndu ko sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne mooy mujib, mooy kuyu Yàlla la Yàlla santaane yépp wuyu na ko na ko Yàlla bëggee, waaye mooy sunu sang, mooy ka Yàlla wuyu nam ko doon defee itam Yàlla nangul na ko, waaye mooy tànneef ba, moom la Yàlla tànn def muy jëwriñ. Wa huwa najibu lati fi wasfi xalqatihi, dégg nga, wa xulqihi xiilata asjaaxun wa asxaaru cara yi Sëñ Tuubaa wax na ko, mooy tànneef bi nga xamee ne ñiy def sacxon ak nas mu yëpp wax nañ ci moom qualité bu ne qualité am, waaye mënuñ koo tagg ba léegi, jotaguñ sax ceer ba. Kon kooku mooy tànneef ba, julliwaale ci waa këram ak saabaam ya. Waaye man Sëñ Tuubaa Yàlla na ma def ma nekk ci biir poosu yonente ba, waaye sama yitte yëpp na doon lenn, muy am yitte ju kawe rek jëm ci Yàlla. Kooku mooy wabil maalis xal nii, Yàlla na ko Yàlla defal te defal leen ko. Def naa ne mel ni waxtu jot na, Yàlla na Yàlla defal digg ak topp te defal na tawfiq ak taysir. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.